Angle Design mooy seen nouvelle entreprise en ligne bu bees bu conception graphique. Da ngeen bëgg ay logo yu moderne, ay carte de visite yu professionnel, wala seen ay flyers yu set wecc te rafet lool, wala ngeen bëgg ay emballage wala ay étiquette pour seen ay entreprise, wala ngeen bëgg ay dépliant yu professionnel, da ngeen ñuy woo gaaw ci 70 616 45 07, 70 616 45 07.
Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Ci jàmm. Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Ça va?
Ça va bien, merci.
Bien.
Bien. Waaw soxna si. Maay bàjjanu Cheikhouna.
Ah, yaay bàjjanu Cheikhouna?
Maay bàjjanu Cheikhouna.
Wallaay wax nga dëgg kay.
Dëgg la. Bu fi ñëwee keroog fekkuma la fi.
Fekkoo ma fi kay, ñu ngi soog a gisante.
Tantam laa fi fekk ak nijaayam boobu laa fi fekk.
Dëgg la, ñoo fi nekkoon.
Waaye ci laa doon seet si Anta, ana Anta?
Anta? Anta dafa voyagé.
Voyagé?
Waaw waaw.
Loolu kañ la?
Dem na Dubaï de pour 6 mois rek.
6 mois?
Waaw, dafa am benn liggéey buñ ko fa woo, moom la dem defi ji. Démb rek mi ngi woote.
Ah bon?
Waaw, démb rek woote na.
Ah, loolu de yëguñu ko.
Yëgu leen ko?
Déedéet.
Anta dem na, démb rek mi ngi woote.
Mbaa du yàgg?
Ah, pour 6 mois la.
Ah, sama loolu moom doy na waar di.
Ah, pourtant loolu doy waar de.
Ah kay.
Xam nga liggéey dafa fekk ne liggéey yemut ak dara. Moom dafa dem daani dooleem, bëgg a defar avenir am rek.
Ah, soxna daal su ma la déggee kon suñu xaalis ngeen passé dem daani seen doole.
Yow war nga fee nangu war garu jàmbur ñu wax nga ne doo sëy. Sa xam ne sëy du ay foo, kenn du ko caaxaanee. Ba nga xamee ne nag pare woo pour dem kër gee sëy, waroo woon a laal xaalisu xale bi.
Yow nag ndakate def international moo toog ci sama kanam di wax. Yow pour yow diir bi ba ma koy def pour affaire sëy la woon. Yow danga maa xam ci sëy wala nga xalaat ma ci sëy. En plus waa ji sax moom manqué ba mel ni ñetti dërëm. Yow xamanteeg nit ci réseaux sociaux yi ñëw di génn si ay 2 millions 500 ak ay palette or ak ay iPhone 12 ak yooyu. Eh, du woon benn ay sëy, ay deal dong la woon. Si c'était à refaire dama koy defaat ba mu neex.
Ndax lañ fi mën a ñëwee? Ana suñu teraanga ju doy, andi fi ay millions. Ñu waxante li ñuy wax, ñi ay gor, man tamit ma nekk gor pire nag. Wax leen li ma leen wax, ñoom tamit ñu tontu ma, ñu waroon def mariage bi. Mooy ñëw di seet si Anta, nga ne Anta fa dem Dubaï. Fan ngeen ko teg?
Ah mais soxna si, te tegukaay bi lañ ko teg. Anta daf li mu def dafa ñor, dafa dem daanu ji dooleem. Jamono bii ni mu mel, képp ku ñu woo liggéey nga war a dem liggéey. Anta li mu def dara ayu ci.
Te xam nga da ngeen ñoo dóor li njaa, waaye du jàll de. Xamul loon di dërëx muy rees, mais du bii. Te ni ma la déggee, Anta baaxul, yow baaxoo.
Soxna si, bu ma ci dépassé, parce que xamaloo ma dara. Tey nga ma mës a gis, tey laa la mës a gis. Bul ma wax benn wax bu ñagas, ndax boo ne ma benn dama naan la fukk, te sama kër nag nga ñëw bu ko fàtte. Anta deful dara lu ay lan la.
Yow mi yaay dof bu mag bi nag, gis nga dof yi yaay seen chef. Yow pour yow waa ji daa manquant ba jox la xaalisam pare di la bàyyi noonu. Xam nga la laa lay xamal, sëy du ay foo te kenn du ko caaxaanee. Ba nga xamee ne nag doo ko sëyal, waroo woon a jël xaalisam. Man nag dil moom mën naa dugg ci bu nekk, mais bu fekkee ay sëy da cee des, xalaatuma ko sax sama àdduna. Te yow moom booy def nee nga doo si ànd ak sa xel, nu xaalis bi ñëwee rek baax na. Waa demal, àdduna ak sa kanam.
Yow Bintu, ndekete vrai seytaane nga. Sa musóor gi seytaane dong nga may saf.
Da ngay door xam.
Yow da ngay fàtte ne yow tamit maa yow yam ay dilkat lañu. Gis nga lii ma def waa ji damaa feeñ la donc, mais gis nga boo jekk woon yow tamit sa benn dof def ko lu raw li ma def kii.
Yow seytaane nga de. Yow ku la bàyyi tey tu oses ñëw taxaw fii sama kanam naan ma ñi lan moo tax ngay dil kii nangam, demal nga sëyi. Yow demal sëyi yow.
Yow nag wéroo, tey laay door a xam ne yow sa bopp bi dara mbalaxu ci yow. Gis nga man ak yow bokkuñu sax fu ñuy jouer, détrompe-toi. Sa dil yii nii xalaatuma see dugg, te bul fàtte ne man lu may def dama si ànd ak sama xel bi. Nga yaakaar damaa dof comme yéen, waaye nag sentiment xale bi ngay fooye bu la jigee ma xam ne mër nga.
Dëgg laa la wax.
Di ngeen ko gër ci ni mu gën a gaa, di ngeen ko Di ngeen ko goqi.
naan baaxoo. Goqi.
Ma ne la di ngeen ko goqi.
Soxna si xam nga lan la, bu ma dépassé.
Ma ne du benn dépassé, man yéen ñi li may ay triangle.
Triangle.
Ay triangle 100% mooy Ku leen joué double rôle ngeen doon ut, mais fii du jaar.
nga wax de. Yaay yooyu soxna si demal nga toog, jëlal sa pochette bi.
Sax lu mu fi.
Demal nga toog. Anta leen a faale ba jël seen xaalis di ko paase. Ñoom da ngeen a yabaate rek, lu ngeen gis rek na ci jabax ngeen xam ne fii ngeen may fekk. Man lii tax Anta ma faaw.
Yow ku la bàyyi te yow tu oses tey nga taxaw sama kanam Anta nii Anta naa. Yow yaa na ragal du jéggi raay. Yow de kon tey doo jéggi raay. Yow may ma sama jàmm man.
Ragal du jéggi raay de.
Xoolal 2 millions 500 yi damay ñaan Yàlla ngeen bàyyi ma ak moom ma lekk ko ci bismillahi rahmaani rahim mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Déedéet kay. Waa kii fi yaay Anta ji.
Soxna si naa def.
Bul ma nuyu te duma la fay. Yéen yéen a sew. Du ma ne sax yow laay wax, yow yaag sa rakk jooju. Yéen a sew. Yéen bi ngeen a xamee ne doole ñu sëyal. War leen jël lekk suñu xaalis. Ngeen laaj 2 millions. Ma jox leen 2 millions 500 mille. Ndekete yoo mi ngi nii tey fii laa mujj tey.
Soxna si.
Gisuñu leen, dégguñu leen, xewu leen.
Danga may déglu.
Du ma la déglu.
Yi ma gis nga loo gisu ne dañ koy waxtaane. Maanaam gàcce gii ma dal nii lépp loo ci yokk damay gën a sonn. Ndax kii ñëw naa fekk ko muy defar ay walisam, ma dugg si biir laajte ko ñu ne ma day dem voyage. Xam nga ni man maa gën a am lu ma métti, maa gën a am lu ma métti yow.
Sëñ bi jolof jolof yi ngeen amal affaire. Dama ne la tukki du benn fan te du ñaari fan. Lii lu ñu pare la waaye du yomb.
Billaahi.
Te du mës a yomb.
Billaahi bu ma xamoon ni.
Waaw.
Su ma doonee nijaayam nii la ma gàcce gi toppe kon du ma doon nijaayam.
Yaa taxawoon na Anta daa baax mais dama ne du yomb, xaalis ngeen ñu koy fay.
Dëgg la.
Da ngeen ñu koy fay.
Bu mu yomb.
Fa laa yem nag.
Bu mu yomb.
Waaw déggal li ma la wax rek man.
Bu mu yomb.
Déggal li ma la wax.
Bu mu yomb. Loolu nga jàll ci Anta Ndiaye man nga xam ne ay wax rek laa ci amul loolu.
Bu subaa xëccaatal keneen def ko ko boobaa du la jig te boobaa da nga xam nit ñëpp yamuñu de.
Moo may jëkk ak jàmm.
Dina moom boo foogee da nga yaakaar da lay seetaan noonu ak xaalis.
Waaye lii dara fekkuma ci dama rek.
Oui ma
maa ngi ko wéroo.
Ma fàtte woon naa yow moom dara safoo.
Di ngeen ma bàyyi di ngeen ngaan ma wadd de. Anta di ngeen ko may jàmm. Man di soof ñañañaña boo lekkee lii kii mbaraan ñii ñañaña. Gaaw ma loo fa jëlee kay.
Yow daal jànk lépp man la.
Loo fa jëlee loo ko wax.
Bàjjenu Seexuna daal moo fi ñëw. Ma ne di la laaj mu ne ko Anta dafa dem voyage Dubaï te dina fa am 6 mois.
Lan?
Dañ ko faa woo liggéey. Muy bëgg a rey boppam nag lu ne wax na ko.
May doo nit.
Yow bàyyi ma.
Yow jox ma sa loxo.
Moo foo ne.
Sidibé Sidibé du yow laay wax. Dama doon wax foo si toll. Boo gaawee dama jël ma.
Alhamdulilah. Bismillah. Noo def?
Maa ngi si jàmm.
Waaw, seet naa ko bu yàgg sax. Seet naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Loo si gis?
Balaa loolu nag wax dëgg Yàlla bëggoon naa ñu waxtaan.
Waxtaanu jàmm.
Ah yow xam nga ni jàmm rek laa lay wax di.
Kon baax.
Waaw.
Fa dugg tey laay noos ba ku ma gis ma lay yóbbaale.
Waaye nag defal ndànk.
Lu xew?
Damaa bëgg nga def attention. Damaa bëgg nga changer look. Sa numéro téléphone changer ko. Lépp daal loo doon def changer ko. Bu la kenn gis bëccëg gi nag.
Sooy génn ndax dangaa bëgg génn bëccëg. Su guddee nga génn, kenn du la xamal dara.
Dëgg la.
Te bul wóolu kenn nag. Sa numéro téléphone bu bees bu ko jox benn xarit, ndax jamono ji wóorul. Mën nga koo jox nit sax mu yoole la. Man daal loolu laa gis, changer sa lépp.
Wax nga dëgg.
Xale bu taaru.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, xale bu rafet. Kër gi moom mën naa ne yaa fi gën a jongama. Waaw, xale bu tooy nga, wax dëgg Yàlla. Waaw, ma am loo xam ne daal mi ngi woon sama xel. Te man lépp lu ne sama xel bala ma koo wax dama koy seet ba pare. Léegi bi ma seetee def samay istixaar yépp, ah, mën naa ne lépp jàmm, lépp déggoo. Waaw, muy lu jëm ci sama diggante ak yow. Waaw, ndaxte fi may gis nii, wax dëgg Yàlla, dama laa bëgg. Dama laa bëgg. Du mu fi nekk nag di wiiri wiiri ak jaari ndaari. Dama lay wax direct. Waaw, dama laa nopp. Dama laa nopp, dama laa bëgg a defub aawo. Waaw, loolu daal mooy sama mébét. Doon na ma diis nag pour ma wax la ko. Waaw, waaye nag olof moo ne lu fees tuuru. Moo tax tey jii ma ne naa la ko wax, yegge la ko. Waaw, waaye daal mébét yu rafet daal la am ci yow, mooy def la aaw daal.
Yow doy na. Mbeppe, li ngay yuut bari na.
Ah.
Sidibé, yow man xool nga ma ci kaw ba ci suuf.
Ah, moo tax ma wax ak yow di.
Eh, Cheikh naa foo jëm?
Maman, man de Anta laay woo ba sonn, mënuma fexe ba jot ko. Këram laa bëggoon dem. Lu tax loolu?
Kay toog. Anta fa laa jóge, sama tànk yaa ngi sa seddagul. Anta nekku fa, dafa voyagé. Te nee nañu dafa am 6 mois.
Voyage yu lan, maman? Loolu mënut nekk.
La ko mënta nekk?
Man ak moom suñu projet de mariage yi ñu nekkoon desul lu dul finaliser, ça c'est impossible.
Waaye may ma waay. Bàyyi nga sa loxo. Yow foo xamee Anta?
Ci réseaux sociaux yi lañ xamante man ak moom.
Réseaux sociaux. Réseaux sociaux ndem dina am sëy yoo xam sax dafay dem. Day normal, mais am na yoo xam ne du normal. Te la majeure partie yi tas moo ëpp. Yow xamoo ndeyam, xamoo baayam, xamoo fu mu sokkee ko, xamoo fan la jógee. Relation boo xam ne yàggul, même pas un mois, xaw ma 2 mois, nga dépensé ay millions et des millions.
Tu as parfaitement raison. Te ba pare gis nga sax seexu naa lu mu gàtt gàtt man ak moom bu dee ñaari fan dund nañ ko.
Baax na.
Xam naa jikkoom. Gis nga lii du bàyyi. Dina ko topp ba lu mu am jël, man loolu moom xam naa ko.
2 millions 500 yu ndaw ndawul de.
Xam nga lu may def? May changer look, changer habillement, changer sama garde-robe, changer fréquentation. Numéro nag moom waxaalewu ma ko.
Gis nga yow dafa mel ni dangaa fàtte Sidibé. Gis nga Sidibé su jàppee seexu naa ba tegalee ko ñetti kànnaar ba xomb ko, dootul xamante yow foo dëkk. Day gëlëm. Dootul waxaati sax lu jëm ci yow. Kër gi dootu ko xamati.
Yow wax nga dëgg, man fàtte woon naa Sidibé di.
Yow seexu naa yow lay fàtte ci boppam. Yow foo ne?
Waa may.
Moo.
Yow daal barke yonent bi soo amuloon dama lay créer.
Maa ngi nii deman.
Maanaam?
Nga ubbi sa noppi te nga déglu ma. Nga la laa lay xamal. Du ma sa morom. Ba sama kanam gi dañ cee gis leen lu ñàkk fayda.
Ah, moo ne mayit sama kanam gi ñàkkul fayda de.
Sa bos ñàkkul fayda.
Déedéet.
Wax nga dëgg, ku xool sa kanam gu ñeme gi xam ne lu ne sañ nga ko. Gi nga sa yooyu danga ma siy génne, sa affaire ñàkk fulla yooyu génne ma ci ba mu set. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yow moom ñàkk nga kersa di.
Danga koy door a xam tey.
Ñàkk nga kersa de, damaa xam ne ku ñëw bëgg laa defub aawo. Loolu kay da nga koy war a kontaan, war cee bëgg. Ah ah.
Yooyu waa kër gi ñëw leen. Waaye Sidibé toogoo fii nga ne am nga aaw.
Man?
Yow.
Mukk. Musuma fekk sax fu ñu takkib sëy.
Yow.
Jànq laa, jànq bu ndaw a ndaw a ndaw ndaw, xamaguma lenn. Bul ñàkk sens.
Angle Design mooy seen nouvelle entreprise en ligne bu bees bu conception graphique. Da ngeen bëgg ay logo yu moderne, ay carte de visite yu professionnel, wala seen ay flyers yu set wecc te rafet lool, wala ngeen bëgg ay emballage wala ay étiquette pour seen ay entreprise, ngeen bëgg ay dépliant yu professionnel, da ngeen ñuy woo gaaw ci 70 616 45 07, 70 616 45 07.
Xaalis bi ma dajale pour nu ñu koy waxee sax yóbbu ko premier cadeau, lépp prêt laa defoon.
Pour nekk samay propre business, jënd ci ay terrain, wàllum oto dugg ak génn, ma jël ko dugal ko ci wàllum soxna, ndax lan ay wax ak ay détails bëgg a casé wu lépp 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 nul.
Ah waaw, bul découragé, xëy na peut-être suñu borom moo tuddoon li sa jëral ala kulli aal da nga ciy jaar. Mais nag bul découragé, mais nag da leen di yee yéen góor ñi, ndax fu leen fekk yéen seen portable yi manipuler ba seen wey jeex, topp ci réseaux sociaux yi. Mu ngi noonu daal, li muy yàq ëpp li muy defar. Di leen ci bàyyi xel, xam fi ngeen dugg, xam fi ngeen teg seen tànk, lu am solo. Xam ne jabar du caaxaan te sëy dafa sacré.
Maman, baax na, amul problème. Man léegi l'essentiel est que dinaa ko gérer à ma manière. Maa ngi dem.
Yaa xam ne dama de, man ne li ma war a def def naa ko, li ma war a def def naa ko, yaa xam kenn raw leen. Lii da leen servir leçon, bu ëllëgee di nga xam fi ngeen teg seen tànk. Réseaux sociaux yi du royukaay, kenn du fa takkee jabar.
Bul xool xale jigéen ci kër gi nag nga ne waaw kay fi mën naa fee jàpp sama compétence daloo ci. Ñàkk nga fayda torop si.
Xam naa ne ñàkk nga kersa de, yow ñàkk nga kersa, réew nga.
Loolu nit ñi wax ba pare.
Ndax li ma la fi wax warul tax nga may raj raj ji di ma benn bennal, di ma damat, ah di ma mbiita mbër lu ne nga def ko. Yéen lan moo tax yéen ku ñëw yoroo caabi oto, yoroo caabi kër, ngeen jàpp ne du dara? Yéen da ngeen ne billaay bu xaalis doon wax fii coow li bari na, ndax ëpp ma xaalis yombut. Mën naa laa yor, yor seen waa kër, yor sa famille, ndéem am nga famille sax, mën naa laa yor, yor la lu bokk ci yow. Kon bu ma xeeb yow nag, ku nar a ñàkk saas nga.
Déglu ma, yow xaalis boobu foo ko yaakaar sa liggéey bi?
Ah.
Yow loo xam?
Mu ne?
Si di ba bul fàtte ni xamoo dara de, yow kànnaar nga moom. Moom lañ la fi tegee di danga koo fàtte.
Waaw.
Parfois xam naa da ngay bëgg ñu la koy fàttali.
Waaw, kànnaar laa man. Waaye kon da jàppal na yow tëju nga. Bis na ko tey moom bu soobee suñu borom kànnaar yi ma man dinaa boole yëpp tëj la. Séeri moom doo ko dégg moom ay sa yëg yooyu xanaa toppee ji rek, waaye kenn du la topp. Bu soobee Yàlla da nga lamb, kenn du la takk, kenn du la bëgg, dinaa la tëj moom booy boo nga xam ne yàqule nga moom.
Yow koy tëj man.
Kooku kay maa la ko xamal.
Yow dama laa may sax.
Waaw, jërëjëf.
Li ma la bëgg a wax sa yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Danga may kànnaar. Oui ma kànnaar ba dama si caabi ji sànni géej dégg nga.
Dama yàqu nga. Dal xale jigéen ñi koo ciy jay naan ko ay dangaa nangam ak dangaa nangam, mu commencé band bañ ma xamuma ma cege kii cege kii si bi lii. Yow kenn seetu la fi, kenn bëggu la, kenn xoolu la, dafa ko sa yu ndaw di wii kër wii kër yi naan ma ay siri bi xamoo sa bopp. Yow moom yaa xamul sa bopp.
Salaamaaleykum Tons.
Sew na.
Waaw, ça va.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Non, mënu ma ne ci jàmm ndax li ngeen ma def yéen aussi.
Ah Seexuna, man yëg naa lépp.
Yëg nga lépp.
Waaye Seexuna, xam nga ne fii ma taxaw taxawaay ko am gàcce rek laa taxaw.
Taxawaayu ko am gàcceeg taxawaayu ko am leneen laa ci yamale. Man fi ñu toll nii mënoo wax lu dugg sama nopp yi. Sama xaalis moo may soxal, moom laa ñëw pour jël si ko.
Gis nga Seexuna, gis nga Anta waajuram bu góor a ngi ci biir ba tey gàccaa ko tey ci biir, mënta sax génn pour wax ak yéen.
Dina génn de. Ah, faaw mu génn nag, ndax man sama xaalis di ngeen ma ko fay. Moom moo ma fi indi nii. Sama xaalis di ngeen ma ko fay par A ou B.
Seexuna, ñun Anta yarawuñ ko nii.
Ah non, faaw mu génn.
Waajuram bu jigéen bii génn àdduna ñu ci jaaxal, waaye xam nga ni ñun yarawuñ ko nii.
Yow xam nga li ma la wax, yow xam nga man bëgguma yu ndaw, dama bëgg yu rëy.
May.
Kon ci kanam tuuti rek dinaa la woowaat incha Allah. Merci beaucoup.
May, gis nga may.
Waaw.
Lijjanti ko.
Ah.
Boo ko lijjantiwul dinaa ko yàq.
Lu xew? Ba jàmm la ku may ak lu may lijjanti.
Ma ne.
Waaw.
Du jàmm, yow lijjanti woo dara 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 dara.
Ah.
Waaye gis nga problème bi boo ko lijjantiwul nduxum dina am.
Waaw, ban problème laay lijjanti?
Wax naa la lu leer nañ.
Problème bi lan la?
Du kenn ku dul Binta. Binta képp la, ndax warumaa teg sama xaalis mu ne ko coppet. Booy boo nga wax man ba may denc mu may yëddu laa xam ne xelam a ngi ci.
Waaw, man Sidibé li nga ma wax jaaxal na ma, ndax Binta yàgg na fii si kër gi mais mosu fee jëlal kenn dara. Tey nga xoolaat bu baax rek ba xam.
Bul dugg ci ay affaire de jégalu sénégalais nii rek, jégalu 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 bu dul jeex. Man sama xaalis moo ma soxal, fay leen ma ko ma dem, wax ji jeex.
Gis nga wax ji fi mu nekk nii, pour lu ko guddal li ko gàttal.
Waaw.
Bu la tolee noonu.
Waaw.
Da ngay dem nga bind plainte.
Ndax joxoñu woon sa xaalis.
Yow loolu nga may xelal yow.
Waaw, joxoñu woon sa xaalis.
Fa ngay dem ak man.
Waaw.
Waaw, baax na, loolu
ko joxoon ñu ci biir nga wax ak ñoom.
Waaw,
bindal pelante, bindal pelante.
Sàcc la.
Tey ngaa xoolaat sa bagage bu baax.
Yow may nag man lan moo tax respecté wu ma laa xamul.
Ah, ëpp naa wax ji.
Yow bu ñu waxee nga am ay xamoo dara, lu ma la wax nga ay dëgg la am du dëgg. Li ma la wax daf maa leer naññi. Sama xaalis nag na ko delloosi. Bu ko delloosiwul laax dina ko lakk.
Ëpp naa def.
Ah, bu ma jógee ci moom du baax de.
Sidi bi bàyyi loolu. Xam nga ne yow Binta xale rek la.
Waaw.
Te man xamal lu ma ko jël. Man moom mënuma koo seedeel. Déedéet, man dama bëggoon nga dem xoolaat sa bagage yi benn par benn.
Ma ne lii du lu ñu may ndax mbiri xaalis la. Xeebu ma ko ndax maa ko ñàkk. Sama 6000 moom day génn. Wala boog ndoxum dina am. Lu leer laa lay wax. Ak càcc moom lu ne mën naa dëkk moom ba mu des càcc.
Sàcc de moom maa ngi ko fi soog a dégg si.
Am na fi nag. Waaw, baax na, na nga bañ a wax ak moom nag.
Coowul jël moom mi ngi fi soog a am tey.
Waaw, na nga bañ a wax ak moom.
Dinaa wax ak moom, jeex na, dinaa wax ak moom.
Merloo ma.
Kii moom man jommi naa. Kër goo xam ne boo lijjantee lii ba pare daneen ñëwaat sa kaw. Ah, man de jommi naa man. Binta. Kon de loolu dina ma bett.
Sadibou.
Ah, alaay.
Daa mel yaa ngi liggéey de.
Ah, ñu ngi ci de.
Noonu la, man damaa toog a toog a toog ba ma ne xaaral ma génn doxantu tuuti tàllal tànk yi.
Ah, da ciy baax de. Waaye Alaaji, les problèmes on se démarre de.
Mu ne?
Alaaji, les problèmes on se démarré.
Ah waaye Sadibou rek nga tubaab nag.
Ah waaw, na fukk de.
Leen daal laa la bëgg a xamal man. Gis nga fi mu doon nii, yaa ngi mel ne kuy fëggalee pot. Li nga may wax du benn baat bu ma ci mën a for. Boo bëggee waxtaan danga may wax la ma xam.
Alaaji, ma ni.
Waaw.
Gone gii di Seexuna ñëw na fii indi fii ay problème. Waaw.
Yii, ah. Loolu moom doy na waar bi.
Gis nga yéen, su ngeen gisee tey ma bëgg ñu toog waxtaan, damaa xamul yéen lan ngeen bëgg. Yéen xanaa xool leen ci Anta. Barki dem moo njaay Anta indi fi xaalis bu bari. Ah, te yéen dem ak dikk dugg ak génn rek. Bi ngeen fi nekkee ba léegi mënu ma ni lii ngeen fi indi. Loolu laa sonn. Damaa bëgg ngeen won ma preuve ma gis. Mais dara. Pour lan?
May looy énervé di tëb ka dal ak a wékku. Instant yi dal Anta ak Anta moome va ci xaalis. Su ma déggee ci sa wax, dangaa bëgg daal ñu génn ci mbedd bi, dugg ci tunnel yi, jàpp gaa yu baax yi iri leen ci kër gi. Pour loolu dara la sa xel ndax dina am. Anta dàkkuñu ko, gënuñoo xam niñ koy defee. Affaire bi xel rek la, te Anta ëppalewuñu ko.
Maaye xataraayu. Anta kay moo leen ko dàq. Ndax moom wane na preuve moom. Anta leen ko dàq de. Damaa bëgg ngeen di dugg ci dëkk bi, dugg ak a génn, di faj ay buumu gàcce, mais dara. Loolu moom xoolal dama cee sonn, mënatuma cee dund ak yéen.
Ñëw di déclencher coow yu kenn xamul, di wax ay waxi xaalisam bii.
Ah, man de problème yi mujj na maa jaaxal. Affaire bi moom ba ma ciy dugg xamu woon ne lii dinañu fi fekk. Fi mu doon nii moom damaa commencé jaaxle man. Xaw ma lii de. Affaire yi moom wax dëgg Yàlla yaakaaruma woon nii.
Ah, garaaw na de. Ba fi ñuy waxee sax man ak moom. Ma dem ba sës. Ma ne ko va là-bas au tribunal, demal nga bind sa plainte.
Yow xanaa da nga dof.
Ah.
Gis nga bis bu demee tribunal. Anta dinañ ko tëj. Te maa yow dañuy dugg kaso. Lépp nu na.
Voilà, ci ñu la joxoon xaalisam.
Waaye ñoo ko diri.
Bon.
Noo teg suñuy dil lépp ñu na. Booy boo nag nga jéem a fay coow li.
Fayu.
Ah, fayoo.
Waaw.
Man daal leen laa lay xewal. Gis nga bu fi ñëwatee nar a dugg ci kër gi nga duma ko. Dumaal ba mu tëdd. Ndaxte kat boo ko bàyyee muy dugg ak a génn, bu yàggee mën naa gisante ak Anta. Dóoral ba mu ne nemm.
Yow Alaaji, yaa ngi may moytuloo.
Waaw.
Di dóorloo.
Ak waaw, waaye boo taxawee ñàngal bu la neexee du fi dugg.
Yow looy toog ci nga bokk.
Kan kooku?
Yow soxna ci nga bokk, looy noppi?
Man?
Waaw.
Fàtte xaju fi di. Wala dangaa commencé naax? May dangaa fàtte ni millions yi fi Anta dugal, bu dul woon man doo leen laal yotaa. Dil bi sama loxo ngi ci de, waaye tey na nga ma mën a ignorer ni Anta, parce que Anta moo xew. Waaye nag amul problème, ndax xam naa ne Anta bu dee jaay wow bët, ñoo ko gën a wow bët fuuf. Bu dee jaay dangiiral, fi la fekk baax. Su dee tubéy dañ ciy sol ba mu ne dégg, sol lu amul fenn. Da nga bëgg ñu génn, ndax yow bii moo la intéressé ba sa xol glacé. Dinañ génn heure, minute, seconde. Nañ mel ni cuuje ki nenam ci mbedd mi. Yow na sa xol sedd, xaalis rek nga bëgg, nañ la ko indil.
Man wariwuma kenn. Yéen Anta da leen a dàq, da leen a dàq sañse, da leen a ëpp xel. Nit la comme yéen, li mu mën ba sawar ko ba def ko, da ngeen koo war a def lu raw loolu. Yéen lan la nekk ak man ci kër gi, dem ak a dikk kii dafa jeex tàkk, dóor mu daanu rek moo fi am, amul leneen. Li ngeen ma wax nag, maa ngi ubbi sama bët di leen xool. Bu mu yàgg de, mënatuma patienté ci yéen ñaar.
Xam nga ne fi ne nii Anta moom mi faale.
Waaw, ndax moo fi def lu kenn deful.
Ay xaalis xaalis soo.
Yow da ngaa dëgër bopp. Gis nga boo ko bàyyee muy dugg ak génn, dina gisanteeg Anta.
Alaaji, pexe mi mooy bu ñëwatee mën na ko kër gii.
Waaw.
Liste bii ma yor sa tur nekk fi. 30 mètres mbedd mi sax bu mu fi jaarati. Loolu daal mën naa kaa def.
Waaw, loolu nag pour nga def ko, foog nga am benn caractère ak wane ko, wan ko sa doole. Loolu mooy waral mu ragal la.
Ah, baax na.
Bis bu gisee Anta, dina ko takkal ay pot, créer koy problème, te problème bu nga ko mën di créer, maa ngi yow duñ ci génn.
Waaye amul benn problème, dootul duggati ci kër gi.
Ah, loolu moo gën de.
Jeex naa, dee naa ci yem.
Loolu moo gën de.
Y a pas de problème.
Loolu moo gën. Yow daal utiliser sa doole, ma utiliser sama xam-xam. Incha Allahu dinaa ko yow, dinaa fermer gémmiñam.
Moo gën ci yow, ñëpp xam ne nag ab sëriñ ke su boobaa.
Jeex na, jeex na.
Alaaji, kontaan naa.
Bu la Yàlla mayee doole, danga koy wane, dee ko jaay.
Wala ba.
Deel du ma waxtee.
Doxal doxal ma eggal.
Léegi man baal ma def àggale liggéey ba.
Amul solo.
Waaw, noonu la.
Liggéey bi fi mu nekk foofu bépp gën.
Góorgóorlu rek.
Ah.
Jéem naa wante faale woo ma si. Sama xol laa la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën. Léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey. Sama xol laa la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën. Léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey.